Dernier grand combat de la saison de lutte organisé par Jambar Production. Bés bi doomu Pikine yépp di xaar, waaye waa Parcelles Assainies kenn demul ñu des. Ci diggante Eumeu Sène, Tay Shinger, le roi des arènes, mi yàgg a fomp rongo ñu waa Pikine, mu war a jàkkaarloog xale bi nga xam ni moo xool fi Modou Lo teg ay tànkam mu teg fa yosom. Kooku nag mooy Super Franky, njaago or bi sonna lool waa Pikine. Mbokk yi, loolu nag le 3 août lay am ca Arène nationale. Ciy Jambar Production nee na du yam foofu mukk. Bulldozer doomu Malika bi la jël daal di koy booleeg Dame Sène bu Parcelle ak yeneen huit combats yu doy waar ci bésu le 3 août. Mbokk yi, combat bi nag live pay per view ngeen ko mën a seetaanee ci seen affiche.com lay daw. Daw leen gaaw jënd seen ay code balaa muy xat, ndax am na ay shooting yu doy waar yu ci am, ay documentaire yu amul fenn, ci biir seen affiche rek ngeen ko mën fekk. 8000 francs pour yéen ñi nga xamante ne ni yéenay fay ak les paiements locaux, 17 euros 99 pour yéen ñi fay ak seen carte bancaire. Rendez-vous bi benn la, destination yi benn la, le 3 août ci Arène nationale, ñu andi ci ak Jàmbaar Production.
Tey le 3.
Combat bi, ku ko bëgg a seetaan da ngay dem sur seen affiche.com. Xam nga, gars yi di pirater tamit nañ ci jàpp, xam nga, bañ bàyyi pirater bi. Xam nga, ñu xam ne suñu morom moo tëgg, xam nga, ñu jàppale ko daal ci affaire yi, mais pas ñuy pirater.
Siteu di ñaan di encourager Balla Gaye, te waa Géejawaay ñu xam ne Balla Gaye indil na leen lu ne. Déggoo ma de, nit rek la jëlul nii indil leen ko nit, mais si làmb indil na leen lépp. Comprendre nga? Ñu delluwaat te xam ne bi muy doon roi des arènes, benn moroomam mënu doon roi des arènes. Ñu fàttaliku seen démb ak seen tey, ñu méngale ko, parce que nit kii la xas tey, xas la démb, da nga koy laaj ñaari yi ma wax nii ban moo siy dëgg. Comprendre? Moom Balla Gaye, bu ñu demee ba ràññee turu Géejawaay, moom moo tax. Comprendre? Man day xaw ma woon Géejawaay, man si Balla Gaye laa xamee Géejawaay. Nit ku dee asa bàmmeel. Comprendre? Kon tey bu fekkee tey dafa bëre perte, ñu lu ne ñu wax ka, nañu xam ne kii nga daan xale la. Moom bi muy daan Yékini, âge bi mu toll la Yékini toll woon, âge bi Siteu am moom la amoon. Kon nañ xam ne mbër ka daan, ñu félicité ko, gunge ko, te xam ne moom ndam lu ne indil na ko Géejawaay. Di félicité Siteu tamit, di ko wax ne gaynde dolli waatal te nga xam ne làmb muy sa loxo.
Modou Lo, loo ci?
Waaw, combat la rek, combat la rek. Man daal mbëri kenn ku si ne yaa xam kii nga war a bëreel. Waaw, bu taxawee dinaa ñaanal fi ma far, mais kon ka taxawul du ma si am lu ma siy wax. Siteu bu fekkee xelam Modou Lo si nekk, moom day bëree moom. Ay xaw ma du ma wax aw lancaam, du ma ko laxanci. Comprendre? Xaw ma ku mu bëgg a bëreel ba ma siy wax, te lu ma si wax tamit damay wax lu ma xamul. Comprendre?
Mais ci biir loolu moom ay xale yoo xamante ne bëri nañ daan, ñii daanu nañ, mais Quench ay adversaire ba tey fi nga nekkoon nga nekkaat ba tey adversaire yi tey sa combat Gris 2 ba tey da nga koy tegaat. Ada Fass bëri na, mais kii la laaj, comment dirais-je, le roi des arènes la laaj ba tey. Gaa yaa ngi fi, ah, ñi nga bëggoon a bëreel ba tey.
Man daal maa ngi fi pour làmb, maa ngi toog. Man làmb mooy sama métier. Comprendre? Commencement métti na nag, biñ ma daanee ma toog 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 toog, ma ne non, man bu ma bàyyee dama naan man gëwuma Yàlla quoi. Comprendre? Ma toog xalaataat, ma xam ne man làmb ji manqué wu ma si dara dara, leen naa ma manqué ak jàppale, te loolu miis naa ko. Ñàkk a jàppale moom miis naa ko, parce que sama làmb xaaruma si kenn, li ma si war a def laa siy def. Parce que tey mooy li may wax rek, tey mbër mu toll ni Quench di bëre tey fii, yow tey da ngay am problème mu ay kaar, lépp yaa koy defal sa bopp lépp. Comprendre nga? Yow li ñu lay dimbalee, autorités yi ñu fi nekk, ñu naan ay autorité, li ñu lay dimbalee lépp lépp madul 400 000. Autorité yi yëpp yëpp li ñu lay jox madul 400 000. Comprendre? Mais da ngay muñ wasagu jàmbur. Man daa am lu may wax, nit boo ko laa sikke si alalam, xoolal lan nga ko mos a defal. Moo tax du ma sikke kenn si alalam. Moo tax tamit boo gisee ma naan bu ñu siy jàpp politique mooy tax, parce que politique ñooy ñëw fekk la ba fi nga nekk di la dimbali. Mais bu dul politique boo demoon si ñoom, te li may wax moom laay waxaat, mënuma am combat topp dëkk bi di wër, te am ñu may demal si ñoom, ñooñu rek doy nañ ma. Buñ si jàppee alhamdulilah, buñ si jàppul alhamdulilah.
Mais booy ñu ngi lay laaj. Booy ñu ngi bëree di daan di la laaj.
Amul problème, man loolu lay ñaan Yàlla ñu may laaj de, loolu lay ñaan Yàlla de.
Est-ce que tey di nga bëree waat?
Man làmba aw ma si bàjjen waa. Man heure bii buñ ko tegoon si yoon dëgg dëgg dëgg, heure bi day fekk may bëre si kaw. Mais ñàkk a promoteur ak ñàkk a ka ma jàppale moo ma bàyyi fi ma ne si làmb. Comprendre?
Mais doo bëree ci instant bi booy.
Ñoom man làmb moom déggoo li ma la xanaa aw ma lu ma siy wax. Man instant yi dem entraîné ji, waajalaat sama bopp si laa nekk.
Ci biir loolu mu am combat boo xamante ni moo nekk suñu kanam, Muy Franc ak Eumeu Sène. Combat boobu nan nga gisee ñaari?
Maa leen di ñaanal Yàlla defal leen jàmm, te kenn ku si daan Sénégal moo gagné. Ndam li génnul Sénégal. Bés bu neex maa leen koy ñaanal yëpp, promoteur bi Yàlla defal ko si réussir boo xam ne bu mu fogoon bu ko raw, bu ko doublé, bu ko triplé sax, maa nga koy ñaanal promoteur bi. Ndax promoteur bu pertee rek mbër a perte. Bu Mansour Ba pertee naa jàpp ne man Quench man maa perte. Parce que suba bu fekkoon dafa xelam dafa newoon si tëgg Quench perte, bilaam échec na. Kon promoteur bu fit am combat dañ la war a ñaanal Yàlla defal la réussite totale ba nga mën a gagner sa journée bay xalaat tëggaat yeneen mbër. Mbër yooyu man mën naa si bokk. Moo tax ñu ne wërsëgu jàmbur bu ko iññaane nit, ndax sa wërsëg mën na sa ne. Comprendre?
Mais ñaari mbëri seen état physique nan nga leen gisee muy Eumeu Sène?
Macha allah, ñoom ñaar ñëpp macha allah, muy Franc muy Eumeu Sène macha allah. Te ku taxaw production nag kii moo man rek da ngaa far. Comprendre? Mais nag ku ne am na loo am si sa combat bi.
Muy Franc ak
Muy Franc muy Eumeu Sène, mais loolu du ma si wax parce que làmb dafa naqare. Naa làmb dafa naqaree waxee. Da ngay wax fii supporter kii génn di la saaga, moo tax làmb moom ay production yi du ma si wax. Mais daal yal na leen Yàlla defal jàmm, combat bu nee kenn bañ a gaañu, ñu bëre ko si jàmm ak salaam, nit bañ si gaañu.
Mais Eumeu Sène li mu wax ne moo dàq bëre ci Sénégal, loolu noo koy
Waaw, mën na nekk. Waaw, mën na nekk.
noo gisee?
Ah, da ngay xool ñi mu daan rek. Waaw, ñii tey ñëpp moom moo leen daan. Déggoo ma de. Ku daan Balla Gaye ñaari yoon, daan Bombardier ñaari yoon, loolu doy na.
Dëgg la.
Waaw, est-ce que dégg nga li ma wax? Ku daan Balla Gaye ñaari yoon, daan Bombardier ñaari yoon, loolu rek doy na palmarès. Palmarès boobu rek doy na.
Eumeu Sène am na ay qualité yu mën a daan Franc.
Waaye nu mu dee ba daan Sa Thiès? Sa Thiès Franc lu mu ko ëppal? Ah, man day gisuma ko.
Gisoo lu Franc ëppee dara Sa Thiès?
Ah, man gisuma ko de, wax fa dëgg Yàlla.
Du ci doole.
Ah non, gisuma ko, mais ku nekk sa xalaat ngay wax nag. Du si gisuma ko. Maanaam ku daan Sa Thiès daan Franc, bu ñu la koy laaj da lay jaaxal. Parce que làmb mbër yàgg na daan ku ko man. Mbër yàgg na daan ku ko man. Comprendre nga? Mais wàllu daan ngay wax moo tax ma dugg foofu. Ba ma laajoon si bëre, waaw. Dang na ma ndax mën na daan. Ma ne la déggoo li ma la, xale bu ndaw a ndaw a ndaw mën na daan poids lourd. Maanaam foofu laa ko teg. Maa saa Yàlla day dugal lu xam si benn mbir. Waaw, loolu moo tax may wax.
Ñoom ñaar am na ku ci dàq daan.
Ku si?
Franc ak Eumeu Sène am na ku ci dàq daan, am ku ci dàq bëre.
Ah, ñoom ñaar ñëpp dañu man loolu.
Qualité yi boobu mën nañoo bëre.
Ñoom ñaar ñëpp. Ñoom ñaar ñëpp ay ndaanaan lañu, wax fa dëgg Yàlla. Franc ku toog 14 combats daan woo, 14 combats 14 victoire daan woo.
Mais est-ce que
Dañuy laam-laame sa mën a bëre, duñ ko laam-laame.
bëre ak Eumeu Sène am na différence?
Waa loolu du si dara. Loolu yëpp du dara. Comprendre nga? Ku ne da am loo am.
Ok, waaw, lan la am?
Comprendre?
Franc lan la am?
Loolu du ma ko non, loolu du ma ko wax. Làmba non, làmba dafa naqaree waxee.
Mais baaxee ko gars yi.
Man mbër laa, maa ngi si biir làmba. Fekkoon dama génn làmba, mën naa taxaw wax lu ma saf, ku ma saaga am problème. Parce que mbër yi yenn yi seeni supporter daa am mbër yoo xam ne dañu am ay supporter, am mbër yoo xam ay amateur lañu am. Comprendre nga? Loolu moo tax Eumeu Sène am na lu mu am si combat bi, moom xam na ko. Franc am na lu mu am si combat bi, moom xam na.
Mais
Kenn ku si ne nag yaa ngi jéem a nax sa moroom. Comprendre? Waaw.
mën naa jeexee ci bëre combat,
Mën na jeexee si bëre, mën na jeexee si xeex.
mais pour yow ci lan lay jeexee?
Si man si bëre lay jeexee si man, waaw.
Combat mën naa yàgg.
Gëw ma ko de ni ñaari mbër yi waxee. Ah, buñ ko dëggalee gëw ma mu yàgg. Mais xam nga ñaari punkal tamit bu ñu songantee du ñu gaaw a tàggalu ko. Pour raajal ko ni du yomb de. Mais xale mag la tamit, waaw.
Am na ku ci gën a am position pour daan.
Ñoom ñaar ñëpp am nañ position bu daan Fatma Dia, waaw.
Am na position pour daan. Tëj nga waxtaan mais garaaw. Sa Thiès ban adversaire la war a bëri? Ñëpp dañ ne Modou Lo, mais yow à ton avis noo
Man daal waxuma benn adversaire bu kii di bëri laa wala bu kële di bëri.
da ngay valider Sa Thiès moom?
Non, loolu moom déggoo lii ma la. Modou Lo moom mooy choisir ku ko neex mu bëree moom, parce que mooy roi des arènes. Comprendre nga? Te xam naa ne jox na Sa Thiès respect, loolu man xam naa ko. Parce que diggante Sa Thiès sax Balla Gaye Modou Lo, Sa Thiès moo si wax wax ju ñaaw. Loo si wax mu ne Modou Lo mooy roi des arènes, wax si moom qualité yu rafet. Te moom Modou Lo loolu moom dégg nag xam na ko. Comprendre loolu amul lu ma siy débat. Wala Modou Lo moom mooy roi des arènes, moom mooy xool ku ko neex mu bëree moom. Loo awma lu ma siy wax.
Tapha Tine noo gisee carrière am?
Metti na. Moom laa gën a yërëm si mbër yi, moom laa gën a yërëm sama bopp man.
Moom Tapha Tine ndax
Day ñëw bay yëgse ba yëgse ba ñëpp xam ne ni kii yëgse na. Mais du bëre combat royal.
Comme day ñëw ba yëgse ba nga xam ne Tapha Tine yëgse na, du bëri combat royal. Tapha Tine daan Eumeu Sène, daan Bombardier si benn saison, ñëw war a bëri combat royal, mu échec, mu bëree Balla Gaye, Balla Gaye daan ka. Comprendre may dégg ñu koy wax lu nekk, Tapha Tine champion la de, ndaanaan la de. Wallaay wallaay, Tapha Tine bu découragé wu làmb mën na ko téye si loo xam de. Comprendre mais nun nu roi des arènes Reug Reug la, Omar Kane Reug Reug. Ma koy siyaar bu baax di ko ñaanal. Muy nit ku baax, sama combat bi lu ne defal na ma ko.
Moom Reug Reug.
Lu ne. Lu ne jëndal na ma ko tamit.
Yéen ñaar ay waay ngeen.
Déggoo li ma la, Reug Reug da doon jóge caare ñëw fii di contact sama biir kër fii.
Sa combat bi la.
Reug Reug biteel bi may naan si lay naan. Comprendre bu pare mosul tukki may bëre taw buñ ne subaay combat bi woowu ma. Te crédit normal la may wooye, du moo ay appel WhatsApp. Comprendre nga, mu doon suma frère, doon suma xarit. Bu paree bëggal ma boppam. Combat bi lépp noo ko ànd diine lépp. Koor gi même salle moo may fayal lépp. Lu ma bëgg moo ma koy jëndal. Mu ne ma combat bi doo si jënd dara, yow loo bëgg a waxal. Lépp. Kon maa ngi koy sant bu baax Amar Kane Reug Reug, di ko ñaanal Yàlla def ko double champion du monde.
Mais boo ñaa ngi leen di xaar.
Waaw. Déggoo li ma la, yow Reug Reug dara teewu ko si làmb dara.
Ah.
Man tiituma kaa kenn si àdduna.
Noonu la fa demee.
Noonu la demee.
Bombardier bàyyi na làmb 30 ans de carrière, tey mu bàyyi làmb ci combat ak ki nga xam te ne moom mooy Jackson, te yéen ñëpp amoon ngeen rêve bëre ak moom, tey mu bàyyi làmb noonu nañ ko.
Waaw, sant Bombardier mooy li ñu koy wax rek. Gis nga Bombardier moom rek moo fi doon double deux fois roi des arènes. Comprendre loolu par histoire da ngay bind si làmb deux fois roi des arènes ba tey kenn defu ko fi. Bombardier moo fi indi grand contre petit, moo tax mag ñi di bëree booy ba tey nii. Comprendre kon làmb daf ko war a delloo njukkal. Maanaam Bombardier dafa war a taxaw si biir làmb ku ne indi kado jox ko. Buy bàyyi loolu lañ mbër yëpp war a def. Est-ce que comprendre nga li ma la, dañ ko war a defal Yékini, dañ ko war a defal Tyson, dañ ko war a defal Bombardier. Mais man lenn moo ma gën a métti si làmb, pas góoro, pas góoro. Paa bi nekk si làmb photographie.
Photographe. Dëkk jàmm gën
Paa bi dama koy xool nii, xool xool samay rongoñ day tëmb. Mais kooku waa làmb duñ ko teral.
loolu tuddee ko daal.
Mais lan lañ bëgg a bàyyi bu dem ba dee ñu jël ku nekk naan pas góor nii fi la woon photographe nangam nangam. Mais nañ ko sagal si bi muy dund. Kooku dafa yeeyoo ñu sagal ka pas góor. Parce que mag mu toll noonu ba ñadu bàyyi làmb toppa làmb di fata guddi di fata bëccëg. Man dama naan may bu làmb tasee kan moo koy yóbbu këram? Loolu damay toog di ko imaginer.
Alioune Gueye damay gis sax combat làmb moo ko yóbbu.
Ah, wax fa dëgg Yàlla paa boobu man dey saa yi ma ko xoolee damay yaakaar ne sama maam bii jur suma papa moo nekk nii. Barki yonante bi. Kooku làmb daf ko war a teral sargal ka ba àdduna gépp xam ne kii sargal nañ ko. Waxuma la ay sargal yu ndaw ni ndaw ndaw ni. Te Aziz Ndiaye mën na ka. Man mën naa citer ay nit. Aziz Ndiaye mën na loolu. Jaru ma si tuddaat keneen, moom kese mën na ka. Comprendre mais kooku nañ ko jël sagal ka sax yóbbu ko umra. Xam naa ne Màkka wees na si moom. Ñu boole ka nit mu yóbbu ko umra mu gis yonante bi ñëwaat. Ah, man day wax fa dëgg Yàlla bu ma amoon mooyam dinaa ko def. Yàlla xam na ko. Waaye dama koy xool nii sama yaram day daw. Damay découragé. Dama naan est-ce que waa làmb am nañu ay bët? Man loolu laay wax, dama naan waa làmb est-ce que ñoom am nañu ay bët yuy xool? Paa bi âge bi mu am toppal làmb bu nee si làmb mbër mu nekk mu fata la. Comprendre nga? Damay xool ba si mu yàgg man a paa bi bu ko làmb sargalu léegi nag dañuy bàyyi ba mu dee parce que àdduna dundaa dee fi ne yaa na Yàlla guddal fanam. Dañuy bàyyi ba mu dee ku nekk yor wala ñu bàyyi ba mu feebar ñu koy ketal. Mais tamit man day man affaire boobu daal doon na lu ma marqué si làmb.
Message bu am solo la, message bu am solo la. Mais CNG ak fédération noo ko gisee?
Ah, man de loo awma si xam-xam parce que booy jàng booy wax moom da ngay wax loo maîtriser wax fa dëgg Yàlla. Ay fédération woo CNG man aw ma si xam-xam. Sant naa leen nag, maa ngi soor a bëri dagguñu ma. Loolu moom maa leen siy sant bu baax a baax. Comprendre nga? Loolu moom sant naa leen si waa sama carrière ba tey ñu ngi may soor a bañ a dagg. Moo tax sama tons bi mu ne ma non gëwma ñu dagg la, ma ne ko tons nga defaa nga ñàkk def dañ lay dagg. Sóoraaleel daal dagg bi. Après mu ñëw na ma noo dagguñu la dara. Mais nag sant Yàlla, maa ngi profité di baalu ak su may soppee su may xarit, di profité di nuyu Paka Boy ndax dafa jël xaalis bu bari may ma ko te boobu mu tëdd si loolu clinique. Ñu koy ñaanal l'international Paka Boy, yal na Yàlla sàmm la, guddal sa fan, wéral la. Képp koo xam ne yaa ngi may jàppale ak foo mën a ne si àdduna, comprendre nga, maa lay sant bu baax. Fatma Dia, combat bi am na ñoo xam ne dañ ma jàppale te du ñu ay haute politicien, Politique gu ñu, comprendre nga, ñu ngi seen ruxa di liggéey. Comprendre nga, ku ma si lim rek, ñoom ñi ma jox seen xaalis xam nañ ñu may jàppale si gauche à droite. May sax ñi xam ne dañ doon jàpp ñu sax, maa leen di sant. Parce que amaana buñ si jàppul jamono moo leen tënk. Maa leen di sant bu baax. Comprendre nga, di profité di nuyu Moussa Sarr, parce que kii ma boole moom moo tax. Moussa Sarr bu Thiès bu Al Amin, doomu day Harim Diop, maa ngay siyaar bu baax a baax a baax, parce que kii ma boole moom Abdou Aziz Dieng, muy suma xarit, di suma papa, di suma sëriñ. Abdou Aziz Dieng moom ni mu gëmee sëñ Mansoor, man noonu laa gëmee. Moom sëñ Mansoor rek la bëgg, moom tamit man moom rek laa bëgg ci àdduna. Muy nit ku baax, nit koo xam ne ay di gërëm tamit soxnaam, soxna maa ngi koy siyaar bu baax a baax, di nuyu Pape si doomam, di nuyu Baye Moussa, di nuyu ñi fa nekk ñëpp, comprendre nga, di nuyu maam tamit, ñoom ñëpp maa leen di nuyu. Famille Dieng, ñoom As, ñoom Papa Dieng, ñoom ñëpp daal maa leen di siyaar bu baax a baax, di nuyu waa Tivaouane, waa Ndiassane, waa Yoff, waa Touba, di profité di ñaanal tamit waa Touba liñ jëm ni muy màggal, ñu ne si safar gi, ñaan Yàlla poos yi dara am si ba ñu dem si jàmm, ñëw si jàmm. Jouru màggal Yàlla luñ teewal taw bi ba ñu màggal si jàmm, pare mu soro sottiwaat ndox mi, ñu am nawet bu baax, nawet boo xam ne du lor kenn kenn kenn. Yàlla dimbali ñu, may ñu kàntan ba ñu jóge si loolu waajalaat Tiwaawan gàmmu. Comprendre nga, ñu ngi koy ñaan Yàlla def si réew mi jàmm. Képp koo xam ne yaa ngi tëdd si loolu hôpital, Yàlla fëgg sa bopp. Di ñaanal képp koo xam ne yaa ngi caabi dalaa féete ginnaaw, Yàlla génne la fi nga nekk. Di profité di nuyu Waseenu Jaay, suma xarit, suma soppe, nekk si jafe-jafe, yal na ko Yàlla teggil, te Yàlla teggil ko képp ku dal ku nattu boobu dal. Di ñaanal suma yaay bu baax, di ko ñaanal wér, di ñaanal suma papa, di ko ñaanal wér, di ñaanal suma soxna, di ko ñaanal wér, di ñaanal sumay goro, di ñaanal képp koo xam ne sa waajur mu ngi dund, maa lay ñaanal. Suma gars yi nekk Espagne nag, aw ma seen fay, mais ñaan gi ma leen gën a ñaanal, képp koo xam ne sa waajur mu ngi dund, yal na ko Yàlla teel ba kenam ba mu ñëw ba gis waajuram te mu dund si jàmm, parce que tekki bu pare ñëw li nga tekki gisoo koo teral sa yaay dafa métti. Maa leen di ñaanal képp ku si dese waajur buy dund, yal na la Yàlla teel ba kenam waaye ba nga teral ka ba mu dund at yu bëree bëree bëri. Ñoom ñi ne Espagne, ñoom ñi si diaspora bi, ñoom ñi voyage yi ñëpp, moo xam ñi jaar si gaal, moo xam ñi jaar si avion. Di nuyu tamit ñi nga xam ne su may soppe lañu, dañ ma soppa ndax sëñ Babacar. Maa leen di siyaar bu baax a baax a baax a baax.
Góor gi dem nga fa.
Damay demaat, déggoo li ma la, bu ma fa demee ñàkk sax damay demaat. Xamel naka maam ah ñaani nangu na, waaye amaana loolu Yàlla mu ngi ko denc si beneen fant. Comprendre nga, ñun kooku dañ koy yaakaar, bëgg ko, wóolu ko, te xam nañ ne xam nañu fan la féete si ñun. Comprendre nga, xale yu judd si ginnaaw mbay gisuñu mbay, mbay la ñu gëm, moom la ñu xam, moom la ñu bëgg, moom la ñu yaakaar. Comprendre, bu ñuy wax si moom nag, nit ñi ñeene yi manqué xel, dañuy yaakaar dañuy bokkaale, bokkaale wu ñu de, dañoo am Yàlla, am yonente bi. Comprendre nga, am sëñ Babacar mu dëggu si ñun nag, ñu yaakaar ko, bëgg ko. Ku am sa yëf na téye, ñun sëñ Babacar lañ bëgg.
Fekke wuñu ay jamono.
Comprendre nga, fekkewuñu ko. Nee na ñi may ñeena ñi may bëgg duñ ma gis, duñu gis ku ma gis, te turam dootul fay.
Ñoo judd bëgg ko. Te ñun ay sëtam.
Ñëpp a ko bëgg, murid yi bëgg nañ ko, laayeen yi, ña tijaan yi, chrétien yi de, ñëpp a ko bëgg. Comprendre nga, man Laurent Ndiago lii tax ma bëgg ko, li mu bëgg sëñ Babacar. Comprendre, Laurent bu wax sëñ Babacar ni day mene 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 wu ne mu ngi toog sama kanam. Waaw, ma leen siyaar bu baax a baax a baax Laurent ak kii nga xam ne mooy liis, ma koy félicité bu baax suma raka jooju, di ko ñaanal, di ko wax la sport noonu la. Di félicité ama neex doomu dàngu Youssou Ndour. Comprendre nga, di félicité ñoom ñëpp. Njéeme tamit maa ngay siyaar sama sise boobu. Comprendre nga, Kumba Ngiraan, Zolia, ñoom ñi saal bi yëpp des sport ba si laay Mika Vie coach Bolo, maanaam képp ku ma doon jàppale, ki nga xam ne mooy Kara boxeur ah suma grand Pape tamit, Pape boxeur, ñoom ñëpp ñi ma doon jàppale ñëpp, sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp. Lii la Yàlla dogal, nangu naa ko, alhamdulilah. Sant naa bi ma mayee, sant naa bi ma xeñee. Bu neexee alhamdulilah, bu naxaree alhamdulilah. Sama maam nee na ma sant. Waaw, maam nee na ma sant waa Espagne. Sa waa fa dëgg Yàlla, kaar yëpp ñoom la. Waaw, kaar yëpp ñoom la.
Lii mu lebal ay waajuram. Yomb ma ba sa yonent ba. Macha Allah. Billahi dina jël seen roi des arènes. Sama bi nga yóbbu màkk.
Déggoo li ma la xama tey mooy li ñuy wax rek, gis nga nit li la war boo ko defee rek alhamdulilah. Ay
Ndeysaan.
Ah maam lool.
Macha Allah. Mu ne ma ba ma laa eggal ma kër, dama eggal sa kër ba Waaw, macha Allah.
Yal na Yàlla
Amin.
Maama moo wax de, ah, neen di nee na yóbbu na ko màq àggali këram ba pare soog a àggali këram dëggal. Macha Allah, te loolu sax am na yenn baax yoo xam dañ koy wax, mais Quench ndeysaan kon li Ama Baldé wax rek, sama yaay yóbbu naa ko màq te kenn yëgu ko, mais yu bari ndeysaan day ndeysaan.
Kenn rek ma mu ne ma balaa yóbbu ma yaay wala kii yóbbu ma baay, ma yóbbu ma maam.
Macha Allah. Ah, maam nag yaa ngi tax Quench di jooy de.
Doo jooy ba
Maam nag yaa ngi jooy, yaa ngi tax Quench di jooy de.
doo jooy, bilaay du ma jooy,
Ndeysaan,
Yal na Yàlla fayal.
du ma jooy.
Man keroog bi mu daanoo mu mitti, waaye dama xam ne moom rongañ ba ko gisee rek moom dina mitti si moom, moo tax ma jiima dëgëral bopp.
allahumma amin, incha Allah. Ndeysaan, dëgg la. Ndeysaan, macha Allah.
Lii du dara, Yàlla dala teg nit am na te bala ko tegee gëm ko.
Ah,
Baa xulee ñëw ñëw teg la 10 at ak nangam. Baa amee ndogu xam ne Yàlla lii moo gën.
Dëgg la.
Kii mbooloo maa ko jur baayam de, mais mbooloo mii mu génn si bat mi ba amoon ab daan yeneen la ñaa wax.
Macha Allah.
Dinaa gis ko kontaan ba dex la neen. Bon nag sant Yàlla comme que Yàlla indi na njaboot gi ba ka nekk nga delloo la say waajur, nu ngeen sant.
Témoignage yi rafet na.
Di ñaan Yàlla nag nu defarwaat rek indi salaam, ndax làmb moo la jàmmal, ndax nee na moom la bëgg.
Incha Allah. Dëgg la. Ah,
Bon nag Yàlla na ko si Yàlla jàppale.
macha Allah.
Amin, amin.
Aja, macha Allah, témoignage
Maam ndax baax rek la wax, parce que li ñu def nii si moom dañu war. Moo jur suma papa, li ma ko defal sama papa la waroon, dooleem mënatu ko.
ndeysaan nga yóbbu ko.
Comprendre nga, c'est normal ma jël ko yóbbu ko Màkka, amul problème.
Macha Allah.
Loolu lu ma war la ma def ko, du damay toog si télé naan yóbbu naa sama maam Màkka wala sama maam toj naa këram di ko tabax. Loolu du lu ma war, du loo xam ne dama koy def di ko wax, déedéet.
Dëgg la.
Comprendre nga, te laa ma ko wax mooy dëgg. Maa ne ko woon du ma dëkk si étage. Comprendre nga, ngay dëkk si ay aduwaas. Loolu maa ko waxoon bi ma daanee Lac Rose.
Ndeysaan,
Comprendre nga, image yi mu ngi fi dogul si internet bi. Ma gis ne tamit am naa combat, ma xool ko mu am santé bu baax, ma xam ne war na mën a dem màkk, ma yóbbu ko màkk.
macha Allah.
Deuxième bi mooy que tey ñu ma toog fii sama kër buy taw du ma ko yëg, damay génne di laajte ndax taw na.
Ndeysaan,
Ma dem fekk ka muy as di ngacc ay ndox di ko génne ndax adduwaasam day senn.
ndeysaan,
Maanaam man si laa arrêté chantier bépp bu ma doon def sama kër, dem toj këram, buur ko ba mu set, yëkkati ko, dale ko, defaral ko ba mu rafet.
ndeysaan, ndeysaan,
Mu ñuy kër pare na nii sax, mais dama naka dama lay plafond nga koy xool sa fan di gën a gudd, parce que li ma def sama kër nii lu ko raw laa def foofu.
ndeysaan, macha Allah, macha Allah.
Comprendre nga, parce que loolu dafa ma war ma def ko, parce que suma papa laa defaluma kenn, sama papa laa koy defal. Parce que tey suma maam ba ni nga koy gisee nii, suma papa sax bu ñëwoon fii di ma ñaan xaalis, amul lu mu la jox, day xuloo moom.
Ndeysaan,
Ku ma laal laal ka, amul sogo si man.
ndeysaan, macha Allah.
Comprendre nga, ba fenn rek laa xam ne moom maaw na fa far, mooy sama soxna moom. Comprendre nga, fi mu nekk nii damaa yàkkamti mu ñibbi, parce que lu tax moom sama soxna lu mu def baax na, da koy défendre fépp fépp fépp.
Ndeysaan, macha
Bu julliwul sax mu woo ko, maam kii na jóg julli, da nga fa sonn, da nga koy bàyyi, da doon taal añ, bëgg xuloo man ma dem.
ndeysaan, macha Allah.
Te mu doon maam joo xam ne moom bëgg gi ma bëgg, bëggu ko ñi mu jur si biiram, Yàlla xam na ko. Sama papa sax dama koy wax, li nga am sama yaay, man mii mu xam ne moo ma jur may taam aw ma ko si moom. Kon tey loolu daf ñu war rek ñu def ko.
Am na solo.
Te tey daa am philosophie bu ma gis si moom, mooy que bu dul woon moom man du ma am, wala bu may am feneen laay, beneen xeet laay nekk.
Ndeysaan, macha Allah.
Mais moo jur suma papa, mënoon na nga jur sànnika, am na ñuy jur seen doom sànnika. Comprendre suma maam bii jur suma yaay loolu la doon wax, yaa ma teree dee.
Ndeysaan,
Ndax dama doon jël avance chaque jour, bu ma ko jëndalee yàpp 2 fan, bu ma demee jëndalaat ko banaana pomme 2 fan, noonu di ko def noonu ba mu jóg ba tane. Bu waxee mu ne ma yow yaa ma teree dee.
ndeysaan,
Parce que philosophie boobu ma am mooy que dund nañu at yu bari. Mooy li may bàkkoo chaque jour fii, bu ñëwee ci kër gi mu te boot sama doom, danaan lii bénéfice la, loolu la koy naxee.
ndeysaan, boor sa ndeysaan, macha
Boot sa papa, boot sab setaat, boot sab set ba boot sab setaat.
ndeysaan,
Comprendre? Te sama papa dana ma woon bu mu ñibbi na toog continuer ci kër gi bàyyi li Yàlla di def.
ndeysaan,
Mais man maa bëgg mu ñibbi parce que damay bañ mu yàq.
ndeysaan. Day teg coono, ndeysaan.
Non, ma te liggéey yi muy liggéey fii damay mer a mer, mais day mujjee di xuloo man.
Non, mag noonu la, mag moom
Ma ne ko fii bu la fi nit fekkee dafa mel dañ la indi fii pour nga noppal defar sa yaram, mais nit bu la fekkee fii mun na sama yoon néew si bëgg xuloo man. Man tamit bu bëggee xuloo man, bu bëggee xuloo man rek ma daw génn kër gi.
tàmm toog mais noonu la, sama yaay noonu la mais
Comprendre? Kon lu ma def si moom daf maa war, du damay toog si télé yóbbu naa sama maam Màkka, damay toog si télé tabaxal naa sama maam kër. Déedéet, loolu boo bu si waxul woon nii doo leen ko mos a dégg si àdduna. Comprendre? Moom nag waaw, mais yow sama nit nga, yow mën naa la wax.
mais xam naa ne yóbbu woon nga ko.
Xam nga tey bi muy ñëw mënoon naa la woo ñu dem aéroport teeru ko, mais boobaa loolu du doon yëfi tijaan.
Ndeysaan,
Comme ñun ay tijaan lañu, duñ maye si mbooloo, duñu maye mu fés, duñu def di wax. Moom bu ko waxul woon doo ko mos a dégg sama làmmañ.
Te lii daf ma war, ma war ko def. Comprendre nga, war naa ko defal sax koo xam ne ab jàmbur la, asamaan ak kii jur suma waajur bu jigéen, suma waajur bu góor. Yow ma gis ay niti nit, Aziz Ndiaye ñaati nit la jël yóbbu leen Màkka. Ma siy profité tamit di sant Aziz Ndiaye bu baax, ndax loolu yëpp moo ko yombal. Comprendre nga, parce que tey bi ma ñëwee moo ma boole kii ka yóbbu Màkka. Comprendre lépp lu si bëree bëri, am na yu bëri yoo xam ne mënuma ko si wax sax, jaru si wax. Comprendre nga, sant naa ko si bu baax a baax a baax Aziz Ndiaye, so moo ma tëggal combat moom Abaye Ndiaye ba ma am fond bu ma yóbboo suma maam Màkka. Kon maa leen di sant bu baax, di sant waa Espagne. Sama maam moo ko wax, nee na ma sant waa Espagne ñëpp. Kon waa Espagne mafia bi maa ngi sant ñëpp, di leen jéggalu, di leen baalu àq. Wax fa dëgg Yàlla aw ma seen fay si diaspora yi, mooy ñi si ñi jaar si vol, ñi jaar si gaal yi yëpp, maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di baalu àq Sénégal gi yëpp. Képp kuy suma soppe maa lay baalu àq, rawatina waa Jogo, rawatina waa Lit, rawatina waa Fass Boye. Xam naa li ma fa ñëwul dina doon lu leen bett, mais xat-xatu jamono kese moo ma tënk, te bi ma fa waree dem dafa fekk am lu ma tënk lu ndaw, looloo tax dew ma fa. Mais képp bépp dëkk tamit bu ma doon ñëw ñëw ma fa, nañ ma jéggal te xam ne xat-xati jamono. Di profité tamit di nuyu taalibe Serigne Babacar, suma xarit, suma soppee Moussa Sarr bu Ngapparu, maa ngi koy siyaar bu baax, muy suma xarit di suma kóllëre. Maam Mori Gueye, Ibrahima Aïssa, aw ma seen fay. DG Ngomo moom xam ne ne aw ma fayam, moom xam na ko. Sama baay Moussa Gueye moom xam ne ne aw ma fayam. Comprendre nga, ki nga xam ne mooy Sada Seck, comprendre nga, suma baay Tamsir Menga, suma papa ki nga xam ne mooy Kabir Ndoy, sumay grand ñëpp, suma mag Baye Lamine tamit maa ngi koy sant bu baax, suma raka Sapor Këb de bis aare bi, mbëru bar ñi yëpp maa leen di sant bu baax a baax. Jaraaf, comprendre gars yi sonn na si combat bi, Oblaye Gueye jax, képp koo xam ne daal combat bi sonn nga si, maa lay sant. Suma tonton Sey Gueye borom Sey, maa ngay sant bu baax. Tonton Omar Minam, di nuyu waa Minam, waa Sendu, Tubaab Jalaaw, Ngor, Wakaam, Yoof, Toddo, Ñangal, Ndaayaan, Géeraw, Mbuur, Joal, maa ngi béggee ñëpp. Képp koo xam ne sonn nga sama combat, maa ngi lay gërëm, di la sant, di la baalu ak. Defet nag moo ñëw, nañ gëm ne defet a ñëw, ñu jéggal ma te xam ne loolu la Yàlla na ma. Alhamdulilah, man mi ko Yàlla teg, sant naa ko bu baax. Jaajëf.
Khalil, ba tey ay quelques éclaircissements yi nga xamante ni moom la Quench di indi, kii mu toogal xaritam la. Kon làmb moom daa am fu mu toll, daa bari coow, bari ay détails, mais Quench sànq am na ay éclaircissement yoo doon wax sa xarit bi.
Waaw, mooy Jaraaf. Comprendre nga, muy suma xarit, du suma nit. Bu ma doon nata si mbëri bari ñi, ñi ma si gën a bëgg, ñi ma si gën a sopp, dama naan moom la.
Ah, mbër la.
Mbër la. Comprendre nga, bu paree tey nga bëre daanu, ñu bëri ñaan moo ma jaaya bu mu wër dëkk bi ku ne di wax, te loolu amul. Man Yàlla moo ma xeeñ, nañ gëm loolu. Comprendre nga, kii mënuma xeeñ, kii ndam bu newoon si loxoom du ma dem stade, fii la ma koy joxee si dëkk bi. Comprendre nga, tuuma bi ñu teg si kawam nag, waa bari ñi nañ xam ne loolu amul, te loolu amul te du mos a am tamit. Kii buñ ko joxoon am milliard du ma jaay, man xam naa loolu te gëm naa ko. Parce que koo xam ne yaa ngi ba Kër Ndiaye Lo di entraînement, muy jóge fii di daw si naaj bu tàng bi di la fekk Kër Ndiaye Lo, aller retour da kay daw. Mais ku lay kuy def noonu mu jaral ko loolu, kooku mën na dem di la jaay. Te kii xamul mbay guy gi fu mu dëkk, xamul fu mu waaye dëkk, na la ko mën a jaayee? Nañu génne si détail yooyu te xam ne Yàlla mi ma doon may moo ma xeñ, ñu gëm ko. Kii mbër la, te waa Bargny fu ñu gisee ak dof-dofloom rek sama événement la. Comprendre bu paree moom mu ngi ñaari soxna, ami doom. Am na loo xam ne rafetul nga koy teg si deru gor. Yéen nag laay waxal, yéen ñi xam ne da ngeen ma sopp, loolu amul. Ngeen teel ko dindi seen bopp. Kii jaayu ma tey, jaayu ma suba, ginnaaw suba sax du ma jaay. Ma bëgg nag man Yàlla moo ma xeñ, Yàlla mi ma doon may moo ma xeñ, ma sant ka. Comprendre nga, ma bëgg loolu mu dañ ci seen bopp. Jaraaf mu ngi nii.
Jaraaf.
Sama nit la.
Jaraaf.
Waaw, Fatma Dia, damaa sant Yàlla rek, ndax yonent bi sax dañ ko daa wax ay baati ginnaaw. Tuumaal nañ ko it. Man dama jàpp na bopp sax maa la yonent bi. Man ndeke lee ne si ma xol. Man fépp fu ma am yaakaar si àddina, am ña jaare ginnaaw pour faxatal ma.
Mais loolu ak àdduna ñoo.
Mais chaque jour suñu borom daf may teg loxo ndax ñaanu waajur. Kii la ma xewle mu fekk ma si. Moo tax événement bu mu am, man damay gaar sama oto, jël sama këll, toppa Bargny di def lu ne, di màjjaal, di def lu ne. Bu ma ñëwee fii laay toog sutti ko, bàyyi ma liggéey, bàyyi lépp, bàyyi may jabar, bàyyi may doom. Gor nag kenn du ko tuumaal.
Man dama juddoo fa baax, yoroo fa baax. Mbay guy gi ëpp ma alal ba di ma jox la tax ma la jaay kii. Man am na ma kër, am na ma gaal, am na may oto. Wallaahi barka alxuraan, liggéey rek la maa de.
Mais làmb ak coow nag ñoo ànd.
Mais nag tey jii la maa gën a téye kii tey.
Serigne Babacar sama Serigne nee na tuuma alali gorlo
Billaay wallaay
Dëgg la.
ab saay-saay bokku si. Est-ce que digg naa li ma la nattu alali jullit la. Est-ce que digg na ñett ñim wax? Nee na tuuma sama sëriñ sëñ Babacar ka wax. Nee na tuuma alalu gor la, saay-saay bokku si. Nattu alalu jullit la. Serigne Mansour nee na alal jarul yàqu, amul barke, yaram wala dëkkee wér aw yiw amu si. Yàlla mii xam ne moo ma doon may moo ma xeeñ kii sama diggante moom ak nit mënu see dugg.
Yàgg nga. Ndeysaan.
Yàlla xam na ko ak nit du jabaram moom, du yaayam, du papam, pour moom mu gëm ko.
Mais jaraaf na kon kattani gi nga baax na.
Waaw.
Léegi ñuy wax bàyyi leen ñuy wax.
wallaahi
Sax ba siy topp di am bu siy topp sax di am
Le chien aboie, la caravane passe.
ñoom new ma saa si ñoom.
lu ko naqari.
Waaw.
Ah, day may ay noonam lu ñu wax.
Man
Dëgg la.
Comprendre nga? Nit koo gis muy dox am na ku ko bëgg, am na
mosuma see tontu.
Dëgg la.
ku ko bañ.
Dëgg la waay.
Mais sama xarit Ibrahima Seck maa ngi koy nuyu passage, daa am lu ma waxoon. Nee na ma bu la nit bañee te defoo ko dara, xoolal ñii la bëgg a centaine di nit te yow defaloo leen dara.
Dëgg la waay.
Man ñi ma bëgg a defaluma leen dara, kon man ñi xam ne dañ ma bañ, man defuma leen dara tamit. Yàlla mii mu xam ne moo ñu bind amul lépp. Yàlla am na ñu ko gëmul moom yàlla. Est-ce que nga ni ma la am na ñu ko gëmul moom. Yonente bi mii tax ñu bindal lépp am na ñu ko gëmul.
Dëgg la waay.
Ku yow jaam bi nag, jaam bu xeebu bi, yow la ñuy teg baatu gannaaw. Comprendre nga? Bu mu la métti na sa xel dem si Rasulullaay.
Kon jeex na de ah.
Kase jéena
Sa xel instant bi
Man nice yàlla kii xelaatuma ko woon sax. Mais nit ñi rek comme ni ñaa toogee la waxtaan rek loolu la ma doon xelaat. Mais kii xelaat kii ba ma ñëwul woon fii sax xelaatuma.
la naqari woon neex na la.
Man nice.
Jeex na kon.
Billaay wallaay nice. Barka alxuraan.
Jaajëf.
Ne continué ko wax ji ko waa ndax maa ngi see gis ma bopp.
jàmpa Bargny la kii guddi guddi Bargny la.
Man ab lébu la ma de fii la ma dëkk fii.
Ah macha allah.
Yàlla xam na ko.
Jaajëf.
Mais anyway.
Aca Quench am na solo ah di jox gaay dig daje prochainement ak yeneen i jotaay.
Jaajëf.